Di gàttal kàddu yi trop sax, parce que foo xam ne Waly Diouf Bodiang jaar na fa ba pare, Bassirou Kébé jaar na fa ba pare, su ma ñëwee daanaka li ñu waxoon rek laay waxaat, parce que ñoon maak ñoom ñoo bokk terrain bu ñuy boxoo. Kon buñ boxoo rek, man buñ ñëwee du ma fi fekk dara. Maa ngi nuyu monsieur le ministre Moustapha Sarré, di nuyu honorable député Ousmane Ciss, di nuyu Assane Diop. Waa Ngaay nag, maa ngi doog a gis député boo xam ne suba ba léegi mi ngi may neexal, jox na ma sax tàngal naan ma li ma nekk assemblée bu ko fi wax, muy Assane Diop. Mais garaawul, comme dama ko waxoon du ma ko wax, du ma ko wax, naa bàyyi noonu rek. Mais daal xam naa ne lépp lu mu leen fa wax assemblée lu dul restaurant ba, mi ngi leen di wax lu mu xamul. Waaw, di nuyu bu baax Mayaabe Mbay, damay bañ a fàtte nag, ak Maam Jaara Faam ak ñi ma àndal ñëpp, ñi ma fekk ñëpp, muy waa Pastef. Di nuyu suma xarit bi nga xam ne ñoo ànd, muy Moussa Ndir, mu teewal fi DC Petrosen, muy Aline Gueye, bokk ak Samba Tall ministère bu ñuy liggéeyee. Donc waa Petrosen yëpp yebal ko mu ñëw teewal leen. Di nuyu tamit vraiment ndaje mi moom, liñ fi fekk ci aar rek dafa neex. Vraiment, wax dëgg Yàlla, way yi neex na. Xam nga dama ne woon sax man bu L29 bi jàllee bañ promulgué ko ba pare, damay maye sabar. Waaw, mais tey sabar bi ma naroon a maye, xam naa far naa ko def bu ngaay bi fii tey, parce que sabar bi neex na. Parce que L29 bi mu waree jàll, daa am ñu xataraayu ne du jàll, yónni ay nit génn yuuxu xataraayu. Xam nga lu tax? Koo xam ne ab joxaña la fi andi woon, buñ nee joxoñ dafiy jóge di nga tiit. Waaw, xam nga dañ naan fekkee ma ci boole, mais am na ñoo xam ne joxoñ doo nga leen ci boole woon. Loi L29 nag dafa jeexal joxoñ ci réew mi, ndax dootuñ téye kenn ba ngay joxoñ. Te am na ñoo xam ne bu joxoñ amutoon duñ fi nekk di. Kon yéen a yey xataraayu, parce que joxoñ jeex na. Kon waa ahlu joxoñ moom jeexal ngeen. Te am na ñoo xam ne billaahi bu du woon joxoñ duñ fi nekk sax chef de quartier ci réew mi, ba naan am naa décret ma déggoo ak moom ak ma confiance ci moom. Mais li leen dese bëriwul. Man daal li may ñaan Yàlla mooy 2029 na gaaw ñëw. Su ma nee sax ñi tëb 2027 ak 2028, ñi def 2026 rek def 2029. Lu waay man def mu leer. Kon sabar bi moom maye naa ko fii ci Ngaay tey. Di wax tamit Waly, waa ji nag defoon naa ne faux lion la, mais bi mu nee xeexal naa Sonko bañ fetal ma ci tànk nag, vrai lion la nag. Waaw. Parce que nag gaynde moom gaynde rek ay ànd ak moom. Te Pastef jaar na ci guddi yoo xam ne ku dul gaynde doo ci bokk. Kon yow doo faux lion, vrai lion nga. Waaw.
Di moom loolu.
Waaw. Di wax nag Samba, ñu ngi lay dalal. Vraiment man sama xol sedd na, ndax bi ma ñëwee ma fekk fi Moustapha Sarré rek, fekk fi DC Waly Diouf, fekk fi honorable député Sanou Dione, Ousmane Ciss, maanaam ñoom Saa Wolof. Vraiment man sama xol sedd na, parce que dama doon ragal ak ni nga ñëwee Pastef tey, xew-xew yi dafa bari, cadre yi rek ñi ngi woon si ses tey. Te honorable député ba noonu mu tuddati si Baabo mi nga xam ne moo jiite cadre yi, damaa bëggoon a def cadre tey, ma ne ko bàyyi ma dem ngaay rek. Waaw, damaa bëggoon a jël tey ma day def ma cadre tey tey. Waaw, mais xam naa beneen yoon dina ma def cadre. Léegi tey ñoom ñi ngi woon foofu, te vraiment parti bi parti cadre la. Suñu waxantee dëgg nag, boroom xam-xam yépp ñi ngi Pastef. Kon buñ nee tey cadre yi ñoo xewle rek, mooy boroom xam-xam yépp dañuy dem CICES tey pour waxtaan. Moo tax ñoom daam boo jëkk ngañ dem baak ñépp a nga foofa. Waaw, mais nag lu munta ñàkk dafay am. Moo tax ñii bàyyi ko Dakar ñëw teewal la. Loolu nag wanewul dara lu dul sawar buñ sawar ci nga ñëw. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw. Yow nag, waaw. Bi Ñëw nga ci équipe bu xat nag. Waaw, équipe bi xat na trop, 26 jours yëpp ay jours lañ, mais dinaa fexe ba doo toog baax na, parce que Samba yow, xaw ma Iliman Ndiaye laa la war a wooye, xaw ma Pape Gueye, mais yow moom doo fi toogee baax, parce que vraiment am nga xam-xam, am nga fit, am nga engagement, te lii tax a toog Pastef da nga koo am, mooy nangul Ousmane Sonko. Waaw, ñëw nga ci parti boo xam ne nag vraiment ñoom Mbappé, ñoom Lamine Yamal, ñëpp fa lañ nekk. Waaw, baye boo góorgóorlu la. Waaw, ñi ngi lay dalal. Waaw, suñ la mënoon a wax sax tala al badru alayna ba mu jeex, dañ la koy woyal tey, parce que nag vraiment am nañu mbégte ci ñëw gi nga ñëw fii. Te ñëw nga ci parti boo xam ne nag benn parti la ci réew mi, wallahi du ñaar. Benn parti la ci réew mi, du ñaar. Ñun duñ parti boo xam ne bu nu wootee boo dof dof loo pancarte toj sa bopp bi. Loolu benn yoon, benn parti moo am loolu ci Sénégal, muy Pastef. Ñooy benn parti boo xam ne koo woo ne ko ñëwal ñu defal Sénégal, dina ñëw, mais boo ko ne dama lay jox nangam, mu saaga la wala du ñëw. Benn la ci réew mi. Benn parti la ci réew mi boo xam ne ki ko jiite su soxlaa milliard, bu ko laajee ñu jox ko milliard bi ba noppi, kenn du ko laaj foo ko dugal. Loolu benn la ci Sénégal. Benn parti la boo xam ne ay ndawam du ñu fëgg bureau ministre, duñ fëgg bureau DC naan ko tabaski gaa ngi ñëw wala lii nga ñuy jox. Loolu benn parti la ci Sénégal. Parti lii may wax, ku ko am waxal. Du ñu parti boo xam ne bu ñu xewlee wër meeri mbootaay yi di leen junni junni naan ñëw leen ngeen taxaw rek, bu sawaay ñëwee ngeen tàcc ko te dem. Loolu amu fi, xamuñu ko ñun. Ñooy parti boo xam ne bu kaso ñëwee ñu njëkkante kaso bi, bu dee ñëwee ñu njëkkante dee gi, te bu poste ñëwee ñëpp a désintrésé wu. Loolu mooy Pastef. Waaw, lii ma wax lépp amul benn parti ci Sénégal bu ci mas a def benn, wala ku ko man waxal, ku ko man waxal. Kon nag ñëw nga foo xam ne jub moo fi am ak jubal ak jubbanti. Parti boo xam ne tamit ki fi nekk daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy ci politique, waaye li koy dëggal bis bu nekk day am. Xam nga lu koy dëggal? Démb xaw ma tey damaa yeewu gis ki gën a bañ Sonko ci àddina seedeel Ousmane Sonko seede boo xam ne dama ne journal bii dama koy denc ba samay sët màgg ma wan leen ko. Ndax daf ne, baal ma tudd tur wi rek, Njaga Sekk, Pastef, prosu Ousmane Sonko arrêté. Maanaam askay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ba muy dund, Fatimata bintu Rasul mim jur ak Aliyu mi nga xam ne ñoo bokk bàyyi, su dëgg masaan wàcc du xam ba xam ci seen kaw la dal wala ci kaw noonam la dal, fu dëgg gi nekk da ko fay fekk atte ko. Sonko bu nee day roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te léeg-léeg dara dox ba dal ci xaritam, ñu yëg ne xaritam la dal, wala dal dara dox ba dal ci partisan, ñu yëg ne lii kii ci partisan la dal, mu koy nëbb ka làq. Su nee day roy yonente bi tamit royu ko. Waaye bu fekkente ne dara dafa xew, ñu jàpp journaliste, jàpp jàngkat, jàpp waxtaankat, jàpp nangam, jàpp footballeur, ba toll ci nag jàpp koo xam ne nee nañ sa xarit la, nee nañ sax sa parti la bokk, ñëpp di xool ba xam nag ndax jikkoy yonent baa ngi ci yowam déet. Nga ne ah kay, jikkoy yonent bi sax moo nekk ci man, dem leen jàpp te def ca la ngeen war a def, parce que ku dul dëgg, ku nekkul ci dëgg du ma la fat, du ma ànd ak yow. Kooku mooy Ousmane Sonko, mooy le guide de la révolution, mooy le guide suprême, mooy ku sell ki, mooy ki nga xam ne buñ ko toppee Sénégal defaru. Phosphate baa ngi fii ñu taxaw tey, fii ñu taxaw fii la phosphate bi nekk. Jàpp naa ne révolution bi ñi muy njëkk a jariñ mooy waa Ngaay. Billaay wallaay, ndax yéen li ngeen xamoon mooy tubaab yi, indien yi ñëw tibb seen phosphate bi, romb leen ak saxaar gi, xëpp leen poussière bi, seen bët yi xonq, ngeen di soj rek, waaw, naan damaa asma. Loolu ngeen daan am ci phosphate bi, poussière. Ousmane Sonko ñëw na, renégocier na ko, nangu ko, li ñëpp bokk ñëpp a ciy jot, te fii phosphate bi di génn ñoo koy njëkk a yëg.
Kon yaakaar naa Sonko bu doon am 100 xob fii ci Ngaay, bii yoon dana am 200%. Loolu moom yaakaar naa ne nekkul lu ñuy làmb ak di ko jeex. Kon li ma bëgg ñu xam ko mooy lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Man ci sama àddina, ku ma waxoon dinaa taxaw ci ndaje politique, yor micro naan damay wax ci meeting, ma ne la loolu moom Yàlla sax mënu ko ba keneen di ko man. Waaw, yaakaaruma ko woon. Waaye nag la ma gis te xam ko ba tax ma taxaw fii di ko def, loolu du lu tuuti. Mooy réew moo xam ne lépp a yàqu, ku feebar doo faju, ku xiif doo lekk, ku tiit dee, dara amu fi, ku bay du ñor, dara amu fi. Looloo nekk ci réew mi, ñun ñëpp gis ko. Man nag damaa yaakaaroon ne dañuy toog ba Yàlla faj ko rek, comme ni ko Xaadim Bamba waxe, ndax kun yaakaar ba fal la, boo dawalee tuuti wan ñu ne ñoroo ñun sam ñoroo leen ma sama bopp ma ñor. 2 ans nga tàmbalee wax waxi deuxième mandat. Loolu moo fi amoon ba ma jàpp ne moom politicien fen rek.